Comme ni ma ko waxee léegi, ginnaaw bi ma nuyoo maire Cheikh Gueye, nuyu ay élus, nuyu ñi nga xamante ne aussi ñoo teew fii ci remise de don bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen ñu dalal fii. Xam nga, àddina bi dafa jokkoonteeg jàngoro juñ naan coronavirus depuis lu mat 5 weer. Loolu bi mu amee ba virus bi feeñ ci sunu dëkk bi depuis le 2 mars, président de la République dafa woo, d'abord dafa jël ay mesures pour xool na lañ mën a def ba virus bi du mën a tasaaroo ci biir réew mi. Ci biir loolu aussi mu daal di jël ay mesures d'urgence. Mais xam nga, mesures d'urgence yooyu bi ñu ko jëlee dafa affecté aussi le secteur économique, ba nga xam ne ñu bëri ci li ñu doon yëngatu finalement mënatuñ ci woon dem. Moo taxoon tamit moom mu daal di mettre en place benn fonds de solidarité bu 1000 milliards, ba pare benn plan de résilience, ba pare daal di woo Sénégalais yëpp ñi nga xamante ne seen doole may na leen ko, ñoom ñu participer ci. Ñun loolu moo waral suñu teewaay fii tey. Waa Fabi Events, nga xam ne dafa nekk une structure de production bu bees, mu ngi nekk fee ci booru terrain Sacré-Cœur, ñu ngi yëngatu ci maanaam communication, production et régie publicitaire. Loolu moo tax ñun aussi, en tant que citoyen ak sunu moyen modeste yi nga xam ne moom la ñu am, indi ceeb, indi aussi masque pour mën a ñëw jëbbal ko le maire Cheikh Gueye, parce que aussi gis nañ ne moom ci maire yi nga xamante ne ñi ngi taxawu seeni population aussi ci la bokk. Moo tax ñun aussi, comme que dañu nekk ci secteur boo xamante ni ci commune am la, ñu yëkkati li nga xamante ne moom la ñu am, ñëw aussi tey jébbal ko ko pour maanaam jàppale ko ci li nga xamante ne moom lay def chaque jour pour taxawu aussi moom ay askanam. Loolu daal moo fi waraloon tey suñuy tànk. Moo wax ne aussi virus bi, comme ni nga ko gisee nii, boo gisee ci salle bi, daf ñu imposer sax li ñuy wax distanciation sociale, maanaam ku nekk boo taxawee da ngay sori sa morom, ak li ñuy wax les gestes barrières. Mais ma ne gestes barrières yooyu aussi, ñun en tant que nit du placer ay barrières suñu diggante ak keneen, parce que bu ñu waxee barrière bu su boobaa solidarité du fa am. Moo tax bu ñu waxee ni am na ay gestes barrières, mais ñun barrière mënul am suñu diggante ci au plan moral. Donc li ñuy man mooy képp koo xamante ni bu sa mbokk nekk ci jafe-jafe, da ngay ñëw ak li nga am nga jëm ko ci jàppale. Te loolu la ñu président de la République ci la ñu woo. Moo tax aussi ñun aussi ñu wuyu si ko ci loolu. Loolu moo fi waral suñu teewaay tey ak li nga xamante ni moom la ñu am au nom de madame la directrice de Fabi Events, madame Faye, ñëw jox maire Cheikh Gueye li nga xamante ne ñun moom la ñu am pour jàppale ko ci li nga xam ne moom lay def ci askanam.
Ma wax léegi rek ni ci turu askanu Dieuppeul Derklé, ci turu conseil municipal bi ak ci sama tur, maa ngi am mbégte fekkee teewaay bi, muy teewaay bu am solo. Li waral teewaay bi nag, fan yee ci ginnaaw, présidente agence de communication bu ñuy wax Fabi Events daf fi ñëw, ñu waxtaan waxtaan wu xóot, mu wan ma yéeneem ak pas-pasam ci dugal loxoom ci luy yokk réew mi mu jëm kanam. Mais yemu ci, mu ni comme que jamono yu ma fi ñëw di leen wax loolu, mbas mi dafa lëmbe àdduna bi, lëmbe réew mi, bëgg naa man tamit gox yi may tànn di fa dem pour yóbbu fa sama ndimbal, yóbbu fa sama kàddu pour que ñu mën a xeex mbas mi, tànn naa leen, yéen ngeen bokk ci. Ma rafetlu ko. Waaye ñun ñëpp, saa su nekk, bis bu nekk, yàkkamte nañu 10 waxtu jot ba ñu taal télé yi di déglu xibaar yi nga xam ni mooy jóge ministère de la Santé et de l'Action sociale. Xibaar yooyu fay jóge wane na ni mbas mi lëmbale na réew mi, waaye fi mu gën a lëmbale dëgg-dëgg mooy région wu Dakar. Boroom xam-xam yi sax nee nañu région Dakar mooy épicentre wu feebar bi, maanaam fi la feebar bi ëppee. Boo jëree 100 nit, lu ëpp 75% fii ci Ndakaaru la nekk. Te gox-goxaat bu ci nekk, saa yu ñuy lim fi feebar bi teew, daañu lim gox-goxaat bu ci nekk. Jamono yi ñuy wax sax, ci diwaanu ministère des Collectivités territoriales ak njiitalu ministère de la Santé, ña ngi fay amal ndaje pour waxtaane yan pexe la ñu war a mën a am pour ñu xeex jàngoro bi bu mu dellu ginnaaw. Mais yemul foofu, dañu gis ni naam jàngoro bi mi ngi law, waaye am na leen luñ ci gis muy transmission communautaire. Ñii am jàngoro bi xamuñu fu ñu ko jëlee, xamuñu ko leen ko jox. Loolu nag bu dakkul, feebar bu du dakk. Looloo tax ñëwut Fabi Events fii tey di ñëw bu am solo. Ñëw nañu indi seen ndimbal muy wàllu xéwal, ñëw nañu indi seen ndimbal ci ay masque, waaye ñëw nañu indi seen kaddu ak seen baat pour askan wi yeewu taxaw Tem xeex ak jàngoro bi. Lii nag bu neexee aussi ñu sante ko Fabi Events, sant aussi waa Croix-Rouge yi nga xam ne boobaak léegi ñi ngi ànd ak ñoom ci xeex bi, sant aussi équipe médicale u Gaspard Camara. Démb lañ leen ko wax, tey ñoo fi jiitu pour ñëw ànd ak ñun ci xeex bi. Day wane ni xeex bi xeexu ñëpp la, kenn ku ci nekk war nga takku taxaw tem pour ñu xeex jàngoro bi mu dellu ci ginnaaw. Loolu mooy tax réew di jëm kanam, loolu mooy tax nit di ànd ak wér-gu-yaram. Nit bu wérul, bu lekkul du wér, bu wérul du mën a liggéey, bu liggéeyul du jëm ci kanam. Kon nag lii Fabi Events def, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla kattanal, Yàlla na leen Yàlla dooleel. Lii mooy communication. Wax sax bala nga koo def faaw nga taxaw, te bala ngaa taxaw nag faaw nga lekk, maa nga ànd ak wér-gu-yaram. Moo tax ñoom indi nañu lépp, lépp matale na. Yal na Yàlla barkeel leen, barkeel seen liggéey. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu askan wi.